Alhamdulillahi ala kulli haalin wa ala kulli makaan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Nu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangu sang yi, Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, di jéggalu sëriñ bi. Wolof dafay wax ni lu yëngu lu nekk la ko yëngal ëpp doole. Ñun Sëriñ Ablaye dafa tax ñu gën ku ñu warul gën, tax mu jëlee ñu fu sori ba tey taxawaay bu ñu mën a am ci diine ji, Yàlla ak jëmmam la. Wolof nag dafay wax ni ku la defal lu baax ba ku am bët di ko gis, war nga koo sant ba ku am nopp di ko dégg. Lii rek moo tax ñu ne ko ñu ngi lay sant bay yëngaayu. Waaye nga jëkk ci bis bi wax merci Serigne Ablaye, mu mel ni àdduna da ko amal ameel merci. Ñu ni kon nañu daje ñun ñëpp wax ko jërëjëf, ni ko merci. Loolu rek moo ñu fi dajale. Ni ma ko daan waxee ak yii ñu wees, sunu taxawaay fii mën naa ñàkk, ndax Yàlla boole nañu ak ay kilifa yoo xamante ni seen taxawaay moo gën a yell fii. Itam fa nu tënk ci liggéey foofu la ñu toog, ci diggal gi tamit la ñuy taxawee fii rek di wax. Ñu ngi ñaan ci seen barke lépp lu ci wax Yàlla na dëppoo li nga xamante ni mooy taxawaay yi ñu war a am, ñu génne fi kàddu yi ñu war fi yi ñu fi war a génne. Lépp lu ci dëng yi tamit ngeen jéggal lu ko, ndax ay nit dong lañu. Ñu ngi gërëm bu baax ñi fi nekk, di gërëm njaboot gi, teg ko ci loxo Seydina, niñ ko daan waxee ci bañ a lim, ndax mate na ci jotal njaboot gi nuyoo ak sunu cant ak sunu ziyaar. Ñu ngi nuyu ñëpp ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak sunuy waajur yëpp. Ñu ngi koy teg ci sa loxo Seydina, nga joxal ñu ko ñëpp. Waaye di beral jaajëf, ndax ci merci boobu dafa am bu ci toftalu, mooy ñun personnellement bi ñu ameel benn jëmm joo xamante ni tey damay wax ni Yàlla sutura gi mu def moom, tënk gim nu tënk, dimbali gim nu dimbali ba canaliser suñuy énergie ci li nga xamante ni mooy objectif yi. Te kooku bu ñu ko waxee ñun ñëpp xam nañ kan laay bëgg a wax, mooy jëmm ji toog nga xamante ni mën nañ jaar ci moom gërëm njabootu Baay Laay gépp te dafay mag, ndax lii ñu koy wax du ay jay. Lii may wax Seydina da koy wax, suñuy bàyyi dañu koy wax. Defe naa ni jàngi axulaay yi mujj dégg ngeen suñu waajur Pape Mouhamadou Amine wax yi mu wax ci jëmmam. Sëriñ bi jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Sama wax nag mu bëgg mu gàtt, ci ñaar rek laa koy tënk. Bu njëkk mooy appel à la responsabilité. Mooy li ma mës di wax ak yéen, surtout ñun ndaw ñi. Àdduna dafa am fu mu jëm, te ñun fu ñu jël repère, ñu jël ay repère, ay nit lañ yoo xamante ne dañu mës a autonome. Lépp lu ngeen fi gis mu taaru ci diine ji, ñu tàmbali woon ko ci groupement central bi nga xamante ne Seydina Mandione moo ko taxawaloon, jox ndigal Serigne Ablaye mu téye ko, ak yeneen yoo xamante ni njaboot gi def nañ ko, suñu waajur Baye Seydi Thiaw def na ko fi ci ay nangami hectares yoo xamante ni may na ko réew mi. Yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xamante ni dafa jar ci bàyyi xel. Fu ma koy tënk mooy la Omar Sarr waxoon, révolution égale action. Diine ji ñun ñoo ko gëm, Bu mu mën a doon. Gis nga, bu ñu bëggee suñu liggéey am njariñ, foog ñu canaliser suñuy énergie, foog ñu def lu ñuy wax synergie pour mën a atteindre suñu objectif, mooy diine ji am autonome. Am na benn jàmbaaru Yàlla joo xamante ni samedi bu jot mu ngi yuuxu ñetti baat, te gaa ñi baat yooyu dañ ko war a jàmbaar: xam-xam, am-am, man-man. Lii ku ko deful ci sa bopp, xam nga way dëkk, tàllal sa loxo. May wax ni nag communauté bu daan maye, bu demee bay wax ni dañ ma war a defal, war na seetaan boppam. Kon dafa mel ni ñooñ communauté bi dañoo banque seen loxo. May wax ni groupement central mu ngi woote ci participation ñuy war def ci diine ji. Waxoon naa ko fi, waruñu soññ gaa ñi. Ñun ndax xam nañu chance bi ñu am. Kan la ñu war ginnaaw? Ku ñu war ginnaaw? Ku toog ci jal bi? Taaw yoon ci Yàlla Isaa. Gaa ñi, lii jar na fay pour bokk ci fay. Kon li ma bëgg di leen ko ñaan mooy nañu canaliser suñuy énergie, ñu wàññi xëccoo, ñu summeeku doon ay taalibe, liggéeyal diine ji. Te gaa ñi, damay wax ni bu fekkee ñun ñëpp dañu bëgg a doon ay sëriñ, kon Sëriñ Ablaye fi koy teg. Sëriñ Ablaye de dafa summeeku woon. Moom lay tënk ci way bi naan kan tawal nga say baay, topp na ay magam, yiir na ay rakkam. Loolu moo tax ñu ne ko amoo moroom. Te ñun ñëpp leer nañu, kaset yaa ngi fi. Sëñ Ablaye ndax mas na gaañ wax? Sëñ Ablaye ndax mas na wax ñu ni Sëriñ Ablaye li mu wax waru ko wax? Est-ce que mës na jëf ñu ni Sëriñ Ablaye li mu jëf kenn waru ko jëf? Sëriñ Ablaye waxuma la yam ci wax ak jëf jooju, waaye alalam daawu ko fekk ci diine ji. Ñun xam nañ ci dara lu ñu nekk nekk ndaw. Nan ko roy, nan ko roy. Merci bi ñuy wax Serigne Ablaye mooy xam nga lan mooy nañu fexe ba lu diine ji soxla ñu taxaw ci defal ko ko. Li ñuy xëccoo lépp amul solo. Jàmbaar ji bés daf ma wax ne ma maam Alsaan, ma ne ko laay, mu ne ma li nu bokk mu ngi nii, li ñuy xëccoo ngi nii. Li nu bokk moo ëpp fuuf li ñuy xëccoo. Te wax naa ni mag ñi ba ñu jëlee seen xaalis dugg ci marché bi def shopping, ba ñu ñëwee dañ fa fekk ay yére yu taaru, waaye ñu bàyyi ko fa. Te jamono ji ñun ku ci nekk bari na ci ñun ñoo xamante ni bu ñu duggee ci marché bi dafa am yére boo xamante ni moo gën a tàkk ci yére yi, moo gën a rafet, waaye moo gën a gaaw a xew yi, mooy mbubbam daraja. Dañ ko fee bàyyi woon. Exemple bi may jël, parce que ñii ci kaw dañu sori ci man, waaye exemple rek mën naa ko jël ci jëmm ji. Xool, xool ko, xool ko, xool ko. Wax naa ko ni ëtt boo dugg fekk mu def tànku neen, ku fa sol daal la dof la. Gaa ñi dañu summeeku, nañu summeeku. Nit lu mu am du ko xëccoo. Loolu moo ma yóbbu ci deuxième point bi ma bëgg a wax, mooy jàmm, mbégte, mbégte, mbégte. Ñun ay waa àjjana lañu. Laayeen du mer, Laayeen du mer, Laayeen day dund mbégte. Fu ñëpp réer ñoo ko gëm. Gaa ñi jëmm jële toog fële. Moom sëñ bi dafa xool ba mu yàgg, gaa yi wax mu ne kii ni ngeen ko fi gisee noonu laa ko fi gis. Mu toog fi doon bàyyi laay bu ma sëkk, Kàddu gi mooy dafa am ñaari histoire yoo xamante ni dafa jar a bàyyi xel ci ku nekk ci ñun, ndax lu ne xew na fi, waaye xoolal mag ñi dañ ko defar ba tey ñun ñu mën a taxaw taxawaay yi ñu taxaw. Dem leen Mbengeen, da ngay war sa kat-kat bu baax, boo yeggee naan yoon wi dafa metti, mais nga xalaat mag ñi bañ fay dem. Serigne Ablaye ba muy song àll boobu di fa dem, nan la fa daan dem? Kan moo ma sa dégg Sëñ Ablaye jàmbaar? Déedéet, amul. May wax ni ñaar yi jar na bàyyi xel. Ma yoon yaay ci xam duniyaa bi ngay uutu boo dul woon ku mat kon nu saawaat loo ba tey dootu nu yem. Waaye ba ca des mooy Alaaji Abdoulahi moo leeral xol yi. Keroog ba mu ne wuur yoon ku fii mag la ni wormaal mu jiitu ñu dem. Gaa yi, ku nekk ci ñun dafa am responsabilité. Xam nga mooy ban responsabilité? Li yàq njaboot gi bu mu jóge ci yow. Loolu bu ma ko waxee, waxuma sa ngay de. Képp ku nekk ci ñun na jàpp ne am Baay Laay mu taxaw la. Képp ku nekk ci ñun na jàpp ni Serigne Ablaye mu taxaw la. Képp ku nekk ci ñun na jàpp ni Baye Seydi Thiaw la, na jàpp ni Baye Laat la, na jàpp ni Maam Mbaye la, na jàpp ni Maam Ndiol la. Bu ñu jëf loo xamante ni sa moroomu laayeen sax dina ci am lu ko metti. Gaa ñi nañuy jéggalante, nañu am tolérance, nañu am tolérance, te ñu dund mbégte, nañu dund mbégte, nañu dund mbégte. Gis nga challenge yi ñu def ci way wi, laayeen yëpp di ko def. Xoolal, ñëpp am mbégte, na ñëpp